Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Alors ak ki ñuy dalal, mun naa ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, ah bu nekk Maman Selbé. Bu dara xewee, ñun dañuy dox ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy këram, waxtaan ak moom ci wàllu actualité. Duñ sori ci waxtaan bi, dañ koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV, après ñu dëkk moom ci waxtaan bi. Maman, ñu ngi leen di la ziar.
Waaw, comme d'habitude rek, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek. Sant Yàlla bi may sant Yàlla sama borom, xam naa fu mu commencé waaye xaw ma fu mu yem. Di julli ci yonent bi muy sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, naan ko Mbakke Balla, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Ah, di gërëm sëñ Muntaxa. Kenn ku ci nekk nag am nga xarit, am nga koo xam ne moom nga bëggal ci sa biir xol. Mu nekk Seydi Mouhamed Moustapha Sy, ayyadahullahu wa nasarahu.
Ah, yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee, mu nekk lu li nga xamante ne sénégalais yëpp ko rafetlu. Alors fi ñu duggaatee mooy ba léegi tamit ci famille boobu, parce que dafa am li nga xamante ni gis nañ ko jamono ji ci réseaux sociaux yi. Alors benn xale bu jigéen maam génn ne Bambaly moom moo ko tooñ ba am ak moom doom, doom bi am na 4 ans. Alors ñu gis ko mu génn wax ne Bambaly nangu reconnaître ki nga xamante ni moom mooy doomam. Bu ñëwee këram di ko wax dafay tàggu. Maman, ndax nga gisee loolu, sorte bi nga xamante ne xale bu jigéen bi def na ko?
Waaw, xale bu jigéen bi de, bi mu waxee, man gëwuma ko woon, dama ko jàppe woon falaa falaa rek. Bu jigéen bi de, commencement bi ma ko njëkkee gis, man dama ne kii day fontu. Dem ba am doom bu toll nii.
Am
di taxaw am 4 at. Pourquoi pas ba mu ëmbee, xam ne diwu ko ëmbal rek, mu woo ko, yónni waajuram dem xamal ko ne kii kat moo ma ëmbal. Bu ko defee kilifa yi daal di dem ci moom, taxaw ne ko yow kat yaa ëmbal sunu doom. Ñu mën koo reconnaître. Waaye xam naa booba sama xel laa ko wax de. Mais bi ma demee nag ba ñu génne photo xale bi, ma ne naa xaar rek. Ndax mënumaa tërërëri rek te gisuma journaliste bu ma laaj. Man dama am parole ci réew mi. Yàlla moo ko def ci man.
Dëgg la.
Du lu ma choisiroon. Dama judd commencé wax, sama papa naan ma yow Selbé jaaxal nga ma. Saa su nekk nit ñi dañuy ñëw ci kër gi, am Selbé indi Selbé, am Selbé indi Selbé. Nii laa ma sa mel. Mais bi ma gisee xale bu jigéen bi, commencement dama ko sous-estimé parce que ni mu def neexuma.
Dëgg la.
Mais bi ma gisee photo xale bi nag, ma xam ne ñii nag ñu gis seen dëgg. Gis photo xale bi.
Photo xale bi.
Bien sûr, dama gis photo xale bi.
Bi nga ko gisee, lan nga ci jàngat ak maanaam yow lan nga ñu ci mën a wax? Bi nga gisee xale bi.
La waaju bon jooju di wax vaurien boobu naan damaa dugg ci lu sama yoon nekkut, dugg naa ci sama yoon nekk. Yow ab xaj nga, kuti nga, ab saay-saay nga. Foofu loolu rek laa lay tontu. Du jar sax may joxe sa numéro téléphone wala dara, da ngay am bës naa la jàpp.
D'accord.
Maanaam bopp ba bopp Bambaly la. Yéen yi yéenu Bambaly la. Bët ya bëtu Bambaly la. Bakkan ba bakkanu Bambaly la. Macha Allah, macha Allah.
Kon maman, Da nga bëgg a wax ni kon doom ji Bambaly moo ko jur.
dëgg Yàlla. wax dëgg Yàlla. Man de bu doon sama doom, ma gis loolu en tant que jigéen, wallahi damay dem ne sama doom kii de yaa ko jur. Deret ak lu xale bu jigéen bi mën a def. Ndax ab ku bon ku tekkiwul dara woo na ma ne ma sa yoon nekku ci, man maay Bambaly, te man xamee naa voix Bambaly, du Bambaly. Mais loolu après man ak moom la. Yàlla baax na. Yàlla moo ma tiim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du man rek maa ko wax. Ñi wax ne moo ko jur bëri na.
Dëgg la.
Man nag la ma gis rek, moom laay seede. Fekkew ma mook Bambaly ba ñuy jote. Boolew ma leen. Dafa jot xale bi am 4 at, ñu bëgg xale bi am kayit ba woo ma, ay journaliste ñëw fi laaj ma, ma gis photo xale bi. Analyser, dañoo def benn flèche.
Flèche.
Bëtu Bambaly ci xale bi, ndax deret da dul fen.
Dëgg la.
Deret ci boppam, gis nga xar. Xar rek lay jur. Bëy day jur bëy. Gileem day jël gileem.
Comprendre nga? Noonu la demee. Maa ngi ñaan Bambaly Seck, Faramareen bi, Latit Jóob Dégén Mbaay, xawma Demba ay sa Dégén Mbaay, daagu daagu Dégén Mbaay, ngir Yàlla papa, demal rek nga dem reconnaître xale bi. Waaw, ñu la koy ñaan ñun ñëpp.
Mais aussi tamit maman, comme ni nga ko waxee noonu, xale bi am na ñu bari ñuy wax ne yaay ji waru woon def lii parce que.
Non, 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 du ma la bàyyi nga yeggale. Damaa am doom bu jigéen. Yàlla tere, bëgguma dara jot ko. Tey bu ko dara jotoon, ma xool doom ji xam ni kii diw moo ko jur, man dinaa dem. Yàlla bu mu am nag, ndax ñun yaay dañuy saamal, dañuy saamal rek, dañuy saamal. Boo ñëwee fekk gàcce, da ngay jël benn doone sama doom du def nangam, da ngay ñaan ci Yàlla. Bu kenn ci daa bon na.
D'accord.
Ci daa doomam jooju. Ba muy ànd ak Bambaali, kenn fekkewu ko. Su Bambaali bañoon, lii nii du am.
Bu nangu woon.
Su bañoon, lii du am. Tida bu bañoon, lii du am. Tida daa bëgg, Bambaali bëgg.
Mais moom nee na musul nekk ak Bambaali, fansam la woon rek nekk, génn ñu def ñu yooyu dara.
Ah, loolu de man, loolu man danga koy laaj Tida.
Moom moo ko wax.
Wax dëgg Yàlla, Tida nee na moom xam na, Bambaali xam na. Kon maanaam man danga maa laaj rek. Ma xool xool bëti xale bi, gis mu nuru baay bi, gis bakken bi, te analyse boobu du man dong maa ko def. Man nag dañ maa laaj ma wax. Yàlla moo ma séddee wax. Ku bëgg déglu Selbé, ku bëggul bul ko déglu. Wax dëgg Yàlla, man da ay journaliste yéen dagg seen essence ñëw ba fii. Man musuma fay journaliste pour mu wax. Du dëgg. Xëy na wax dëgg gi may def. Moom waa jooju moom, xanaa moom bagage am yi baaxul.
Waaye déet waay. Non maman, fu may waxtaanee mooy xale bi ñu génn di ko wane. Alors tey est-ce que nekkutoon mënoon nañ ko nëbb, parce que imagine toi.
Oh, bu ci sori, bu ci sori. Nañ dem ca beneen gaam. Bambaali moo jur doom ji, point. Man Selbé Ndom maa ko wax, taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul, soppe Cheikh Ahmada Tijani, soppe Seydil Hadj Malick, soppe maam Limaamul Mahdi yu, soppe Cheikh Umar Fouti yu. Cheikh Umar Fouti jox na ma loxo, man maa wax ne Bambaali moo jur doom ji. Cheikh Ahmada Tijani nuyu na ma, maa wax Bambaali moo jur doom ji. Maam Baye Niass ñëw na, yonent bi seet si ma sallallahu alayhi wa sallam di dem, maam Baye Niass ñëw di topp tànku Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Bambaali moo jur doom ji. Xanaa léegi jeex na. Serigne Touba di sama wasila di ñëw ci man, ma di ko gis. Bambaali moo jur doom ji. Xanaa kon wax ji jeex na, loolu nga bëgg. Wax ji jeex na. Bambaali moo jur doom ji, point. Bàyyi leen luqatu beeg Bambaali moo jur. Yow mi ma woo. Maa tey maa wax Bambaali moo jur doom ji.
Mais maman, d'accord, li nga wax noonu man ba léegi nangul naa la comme ni nga ko waxee.
Nañ dem ci beneen détail wala ma jóg. Doy na, laaj nga ma, doy na.
Moi damay laaj ci.
Non, amul laaj. Barke Seydina Mohamed, damay teg léegi kii bi dem sama yoon. Doy na. Loo bëggati? Luqatu doy na, luqatu bi doy na. Bambaali moo jur doom ji. Bët ya jël na ko. Bakkan ba jël na ko. Bopp ba jël na ko. Yéen ya jël na ko. Léegi loo bëgg? Arrête waay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.